Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sawri wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen baal àq, di leen baal àq, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi Sëriñ Muhammadul Muntaxa, ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ba lépp lu mu yéene liggéey Sëriñ Tuubaa mu def ko nam ko bëggee. Ñaanal itam sunu mag ñi baax yi nga xam ne jiitu nañ, sunu borom dolli leen ay leer ak njéggal ca àjjana ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Xamal ne yéen mbokk jullit ak mbokk taalibe yi, ñoo ngi fii ci kër Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Mouhamadan moom Sëriñ Massamba. Ñëwoon fi nag ngir topp jeexitu mag ñu baax ñi, tàmbalee ko ci Sëriñ Massamba ak Sëriñ Amsatu ba ak ci Sëriñ Mouhamadan ak Sëriñ Abdullahi ak Sëriñ Massamba ba tey teew fii ci kanamu Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Mouhamadan. Ñoo ngi ànd ak nag site bu ñuy wax Xidma TV, xam ne docteur Balla Mboup moo ko moom ngir liggéeyal ci Sëriñ Touba. Moom la ñu àndal, ànd ko liggéey bi. Ànd gi itam bu ñuy wax Sëriñ Maxtaar Jaxate sama rakk la, ànd ak Sëriñ Abdoulaye Jaxate itam sama dooma. Ñu ànd ngir ñëw fii teew ci kanam Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Mouhamadan moom Sëriñ Massamba. Am ay laaj yu ñu koy laaj rek ci jeexitu mag ñi ci diggante Sëriñ Massamba ak Sëriñ Amsatu. Ginnaaw ba itam diggante Sëriñ Amsatu ak Sëriñ Mouhamadan ba ak Sëriñ Abdoulahi ak Sëriñ Mouhamadan ak Sëriñ Massamba. Lu mu ci xam ci loo xamante ne ay jeexit la yoo xam ne mag ñi bàyyi woon nañ ko fi, te muy loo xam ne ñun ñi nga xam ne des nañ fi di ay ndaw man koo jariñoo, ndax fàttaliku mag ñi ci la ñu mën a rafetale sunu tey, ndax seen ëllëg rafetoon na, ñoom seen démb rafetoon na, kon ñun ci la ñu mën a rafetale sunu tey jii. Moo tax ñu agsi fii nag ngir am ay laaj yoo xam ne war nañ ko koo laaj ci diggante boobu ma tudd léegi rek, lu mu ci xam ma mën ñu koo cee leeral, ndax ñu mën koo jariñoo, jullit ñëpp mën koo jariñoo, taalibe yëpp mën koo jariñoo. Kon sëriñ bi, ñoo ngi lay jox kàddu bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa, ñi ngi am mbégte tey rafetlu lii nga xam ne njabootu Cheikh Abdoulahi Jaxate dañ koy def ngir xamle ak dundal la nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon. May am mbégte bu baax ci ànd ko ñoom, donte lott nañ ci, waaye ñu jéem suñu kem kàttan, ndax ki nga xam ne moom lañ bëgg ko wax ci moom di Sëriñ Abdoulahi Jaxate day jàmbaar joo xam ne nii ñu bari sax ci gone yi fekk nañ ko jamono, waaye ak dogoom ak dagg àdduna wàcc moo tax ñu bari jàpp ne dafa jóge woon bu yàgg. Loolu am na ñoo xam ne biñ yégee ne bàyyikoo na fi lañ doog a xam ne ndeke mi ngi foon ba léegi. Man nag ma sant ci Yàlla bu baax, ndax Yàlla defaloon na ma tawfeex ci moom ba ma daa dem ci moom lu baree bare, ba bari na yoo xam ne ci moom laa ko jëlee. Waaye fi may tàmbalee ci moom Cheikh Abdoulahi Jaxate, way juróom bi Sëriñ Xamsatu. Sëriñ Xamsatu dafa bokk fu baax, fa mu bokk sëriñ bi tàmmu leen taamu leen, ndax seenu ragal Yàlla ak seen fonk jaamu Yàlla ak fonk alxuraan ak dunde seenu ñaq. Loolu moo tax sëriñ bi tànn leen. Sëriñ Xamsatu nag bokk ca ñooñee nga xam ne ak feeñam ak sosug yoon wi du soree, moom ak Sëriñ Masamba sorewuñu, ragal naa sax ñu bokk benn at. Mu teel a ñëw ci sëriñ bi loolu, sëriñ bi yaral ko boppam ba def ci moom la mu ca bëgg a def. Mu takkook sëriñ bi, sëriñ bi di ko liggéeyloo ci li mu gën a fonk, mooy ci xasida yi. Ba fulku bi nga xam ne moo gën a ràññeeku, ñëpp xam nañ ne moom la ko sottiloo woon ca Léona. Barab ba ba tey ma nga fa am màndarga, ñu dafa dem di ko siyaare.
Mook sëñ Masamba nag maase gi ñu maase ak bokk ñi bokk ne ci sëriñ bi moo tax lu baree bari ci seenu tërbiye ñu maanaam ñoom la ko sëriñ bi boole. Ba la ci gën a ràññee ko mooy mbind yi, bare na mbind yoo xam ne nii mook sëñ Masamba la ko sëñ bi daa boole. Bu kii bindee dara, kee bind dara, sëñ bi boole ko benn téere. Yooyu maa ngi ci wane léegi téere bu koy firndeel, mooy téere bii ngeen gis sëñ Abdullahi mi yor ko, sëriñ Amsatu moo ko bind ak sëñ Masamba. Lii mbindum sëñ Amsatu la, lii mbindum sëñ Masamba la. Ak kuñ naan sëñ Basiiru Sise. Basiiru Sise nag dafa teel a faatu, moo tax ñu bari xamuñu ko. Moom it lii moo ko bind. Kon ñoom sëriñ bi li mu gën a fonk di liggéey bi gën a rëy ci moom, moom la leen féetale woon. Ba tax na sëñ Amsatu am ci sëriñ bi loo xam ne nii du ma ne kenn amu ko ci, waaye ñu bari amuñu ko ci. Am na loo xam ne mënees na koo wax, am na loo xam ne neexut a wax ci mbooloo, ndax dañuy wax ne bari na ñoo xam ne day seenu cër ak seen daraja sëñ Amsatu xam na ko. Ba loola li ma ciy joxe firnde rek mooy maa ngi ko dégg ci sëñ Abdou Karim Dieng Balla Fally, mu ne ma dafa am bis sëñ Abdullahi di siyaare ci jumaa ji, romb sëñ Amsatu, ndax ma ne sëñ Amsatu bu daa siyaare si dawul agsi ci biir barab bi, bu ko jubee rek day dafa fa lay yem. Sëñ Amsatu ne xaaral ma nattu wilaaya gi ba xam fu mu toll, ndax sëriñ bi nekku fi, bu fa yàggee rek moo xam ne wilaaya gi des na. Waaye sëñ Abdullahi naka la dugg rek daal di génn, sëñ Amsatu ne dem leen siyaare ji ko. Kon loolu day wane xam gum xam sëñ bi ak ab cëram. Sëñ Abdou Karim Dieng it nee na ma am na bis mu siyaare ji sëñ Amsatu Jaxate. Sëñ Amsatu ne ko ana sa waaja? Mu ne ko ma nga fa. Mu ne ko ah, jàppaleel ci bu dëgër de, cër la bu mat sëkk ab cër de ab put yeesut. Kon loolu day wane ci lees mën a xam rek ci ne sëñ bi xawal na ko lu bare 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 bare. Am na loo xam ne duma ci xóot, waaye am na kilifa gu mag goo xam ne da doon laaj sëñ bi ismulaal azam. Sëñ Amsatu mii la ko sëñ bi naroon a yónni. Ba mu demee ba jox ko ko ba ñuy bëgg a dem, mu ne ko Amsatu dikkal ma def li gën a gaaw. Foofu doy naa yem, ndax am na yu ma tudd xóotal. Sëñ Masamba it am na lu ko sëñ bi doon defal ci xaas yoo xam ne nii sëñ Amsatu da ko daa wax ni man de fekkee ga ma ko fekkee rek tax na mu amaale ci xaas joo xam ne. Kon loolu day wane ne moom man bari na lu mu xam ci sëriñ bi, bari na it lu mu xam ci gaay sëriñ bi. Ba ci ak mujjam daana wax ne di metti lu ne ah booba ni maanaam ni mu daa gisee sëriñ bi dadaa bari. Am na bis Cheikh Moustapha ñëw fa, bi ñu bëgg a toog ci lal bi rek dana ko sa baay léegi la fi jóge, ne ko lal bii de ci la toog, dafay toog ak leer de, waaye bu fi toog woon jëmm danaa màndarga ndax yàgg na fi lool. Daal koy wax lam ko wax ne ko moom la ko batale. Loolu it jërul di xóot, ndax dañ ne sudurul axraar kuburul asraar, moo tax am na yooyu doo ko mën a leeral. Ci mujjam ni mu daa gisee sëriñ bi daana yegg sax ci mel ni lu koy naqarlu ne sëñ bi dama nëbbu ba jóge fi doog ma feeñ. Waaye loolu waxeenu nitu yàlla la, ko xam yàlla la, waaye la ko sëñ bi wan ci ak nekkam loola bu ko wanoon la ne nit mënu caa jëf lu weesu lam ci jëf. Kon kooku mooy sëriñ Xamsatu Jaxate. Bokk na ci it ay cëram mooy sëriñ bi jox na ko njabootu boppam di sëñ Abdou Lahad ak sëriñ Souhaïbou, sëñ Abdou Lahad ak sëriñ Souhaïbou ak sëriñ Saliou ak sëñ Abdou Samad.
Ñoom ñeent ñooñu. Booba sax Sëñ Abdou Samad maanaam niñ ko waxee motu la dal, waaye demel ne booba soxna Jang si laa nga fa, nga xam ne moo leen di la dante. Waaw, waaye la ca am solo mooy sëñ bi ba mu ko koy jox da ko xamal ne ko joxuma la ko jox yoonu aada, mel ni kuy jox nit nijaayam, li ma def ci yow da bëgg nga def ko ci ñoom. Kon loolu wax ju am solo la. Sëñ Amsatu it sëñ bi xamal ko ne ko na nga leen jàngal te yar leen te jàngal leen liggéey. Ñett yooyu toqi na leen ci. Loolu yi am na kiimaan gu ci amaat, ndax sëñ Alsaan Jaxate booba moo leen di jàngal. Sëñ Alsaan di doomi sëñ Jàmbaar Jaxate. Sëñ Jàmbaar ba mu faatoo, sëñ Alsaan jàngal gi mu doon jàngal ñoom sëñ Abdoulahi tax na sëñ bi defal ko xaas ju rëy rëy, ndax ba sëñ Amsatu demee njaareem wax ko sëñ bi ne ko faatu na, di ko sàkkul ak ñaan, ba ko sëñ bi joxee ak ñaan dane ko nañ ko suy ci armeel ba, waxuma la jàmbaar waaye ku ñu fay dencati sax nga texe. Waaw, kon kooku mu ko
Ñaan bi bu yeggee jàmbaar dana xam ne ñaan gi agsi na, bu fekk dana xam ne ñaan gi agsi na, bu ko fekk bu ëllëgee dana xam ne ñaan gi agsi na.
agsi na mi goog. Am na yu xóot sax yoo xam ne maanaam wax yi maanaam daa mënta génn, waaye am na sabab. Kon foofu doy naa yem. Kon ñu xam ne kooku mooy sëñ Amsatu. Sëñ biir xamal na ko lu bari ci loo xam ne nii lu ak si gudd la, ba daan na ci junj yu baree bari. Léeg-léeg sax mbir xew mu ne ah man de lii am na ci jaaxle lool, ndax sëñ bi lam ma ca waxoon de gisaguma ko. Waaye loolu ko xam Yàlla, Yàlla dana wax ne danaa def mbir ba noppi defu ko wala gisoo ko, waaye du tax ay waxam dañ. Waaw, na ma koy defee rek. Waaw, loolu mooy tax yu mel noonu di am. Kooku nag mooy waajuru sëñ Abdullahi Jaxate. Sëñ Abdullahi it doon koo xam ne dëgg la sëñ Amsatu mooy waajuram de, waaye sëñ bi da ko séddal boppam, ndax dégg naa ko ci moom mu ne am na bi sëñ bi di ko soññ ci jàng, ne ko ni ngeen farlu ci njàng mi, ne ko yow boo jàngee te dana la jox sa cëru bopp ak sa cëru ñaari nijaay. Waaw, loolu mel na ne dafa am ñaari nijaay yoo xam ne dañoo liggéeyal sëriñ bi ba am ngërëmam te teel a làqu. Sëñ bi nekk di ko junj loolee. Waaw, kon ko am xaas la ci sëriñ bi. Sëriñ bi it jox na ko ñam woo xam ne nii ñam àjjana képp lañ ko mën a tudde, moom sax noonu la ko tudde, ndax nee na booba mi ngi xool sëriñ bi fi muy tibbee, bu tibbee day mel ne tibbut, mu mel ne dara jógewu ci. Bu sëñ bi tegee it ay loxoom dara du ci taq. Te it nee na loolu daal moom mënu koo melal ci na mu mel ci aw neexit ak cafka, waaye ca la jóge sax moo ko sëñ Abdou Lahad nii ak cafka dara safatu leen. Am na loo xam ne it xaas la ba tey ci sëriñ bi, mook sëñ Abdou Lahad nga xam ne yoon yi sëñ si dem di leen yóbbaale, am na keneen ku ci ànd, dañuy bañ a juum, benn muy sëñ Saliou wala sëñ Souhaïbou. Nee na sëñ bi ñoom kenn ku nekk dalaa ŋaaloo nga ŋaa, mu jàng tifli sa gémmiñ, moom mu ne ko tàllal sa loxo, mu tàllal loxoom, mu tifli ca ne ko maral. Yëpp maanaam day wane ay xaas yu rëy rëy yoo xam ne da ko am ci sëriñ bi. Sëñ bi it mas na koo defal kasu boo xam ne ni fi mu toogoon ñuy jàng ci alxuraan ci Touba, la mel ne diggante Touba ak Njaaréem daa mel ni ku jàkkaarloo lii may xool nii rek, Lépp leer nañ ñi fi moom. Waaw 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 loolu. Kon sëñ Abdoulahi dafa seddu ci waajuram di sëñ Amsatu, ba noppi nag sëñ bi seddu ko ci cëru boppam, ba noppi joxaale ko cërub ñaari nijaayam yoo xam ne nii dañoo liggéeyal sëñ bi ba làq ngërëmam te teel fee wàññi ko te teel fee jóge. Kon benn cërub Sëñ Tuubaa rek fees na nit, waxuma la nag nga seddu ci ñeent yoon. Sëñ bi jox la sa cërub bopp, jox la sa cërub ñaari nijaay ak cërub sa waajur di sëñ Amsatu Jaxate. Kon kooku mooy sëñ Abdoulaye Jaxate. Loolu it yóbbu woon na ko ci tax yemaliwut rek yemaliwut Sëñ Tuubaa ak dara. Mu am ci passif boo xam ne nii jéggi na dayo, ndax man de maa ngi ko dégg ci gémmiñam mu ne Sëñ Tuubaa mi juddu tey jii xàmmewuma ko ak Sëñ Tuubaa may baayam, xàmmewuma ko ak Sëñ Tuubaa may maamam. Kon passif foofu la mën a yem. Ba noppi it mu ne ñetti sant yi nga xam ne xool naa ba xam ne ñu wër sëriñ bi mooy Mbàkke ak Buso ak Ñang, du ma ci def kenn ab nawle, ndax xam naa ne bu ñu amutoon sëñ bi du am. Kon Pastef ci Sëñ Tuubaa foofu la mën a yem. Mu doonoon koo xam ne nag njabootu Sëñ Tuubaa gépp a ko fonkoon, ndax fii mu nekk di këram gii de bu ma juumul jort naa ne ab réserve la woon, Cheikh Mamadou Fadil moo ko jox. Loolu lépp dafa doon koo xam ne nii Sëñ Tuubaa la bëgg ba xàmmewul Cheikh Moustapha ak Sëñ Fallu, xàmmewul Sëñ Abdu Lahat ak Sëñ Fallu, xàmmewul kenn. Kenn ku nekk dalaa jàppe ngay jëmmi Sëñ Tuubaa ci moom. Cheikh Mamadou Bassirou mii mi wajur Cheikh Mamadou Mountakha mi fi nekk, da ngay jàpp ne sax moo doon léppam. Ba nee na ma am na bis Sëñ Basiru téye ko suba ba ngoon di waxtaan ak moom ci ay xekkam rek, te nee na lu mu wax du ci dellu, waaye bokk na ca ya ma ci jàpp. Nee na ko Abdoulaye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko nit ñi dañ naan xam sa bopp ci jaamu yàlla bokk. Mu ne waaw. Nee na Sëñ Basiru ne ko xam sa bopp rek di jaamu yàlla, ndax boo xamee sa bopp ci ngay xam li nga war a def ak li nga war a def, ci ngay xàmmee it li la war ak li la warut. Waxaat na it ne na ngeen moytu ñaari raa, ndax ñaari raa ñaari raa lay jur, muy réew ak rëy. Ndax nee na réew rus rek lay jur, rëy rëccu. Yëpp dama koy déggee ci moom. Mu doon koo xam ne ne ku fonk jaamu yàlla la te dëddu àdduna te woyof, waaye nag am fulla ak fit, waaye nag doon ko bari kersa lool. Ndax dama daa seetlu boo masaa ñëw ci moom, bu soxlaa boppam wala mu bëgg a wéet, ndeysaan bu la rusee du la ko mën a wax, day bëmb rek di junj naan. Boo defee yow boo ko xamee nga xam ne kii kat nga dal di ñaan ba ndeysaan. Waaw, ñu bokk. Kon Cheikh Abdoulahi maanaam ku feesoon del nag, ndax man mii mas na maa wan wilaay boo xam ne man yéeb na ma. Mooy booba bi may jàng kër Sëñ Abibu, dama wutoon ab salabeer, wut koo xam ne damay jàngal tubaab, waaye ñaari fan la ñëw tàmbali ma jàngal, ba ko ñetteel tombeek alxamis ma dem siyaare ji ko. Waaye naka laa ko nuyu rek mu ne ma ba jàngoo tubaab, mu ne tekk, mu ne ma ah Mbàkke Mbàkke buy jàng tubaab di sol tubéy tubaab nangam rek. Waaye fa saasa la ci daal di génn. Waaw, kon kooku maanaam nit la ñoo xam ne nii maanaam jamono seenu jóge fi jamono yëg na ko, ndax ñu am njariñ lañ ci kaw suuf, ndax ñoo xam ne seen lépp yàlla la, nga xam ne maanaam lu mën a yëngu ak lu mën a xew, bu sa xel demee ci ne ñoom ñu ngi ci kaw suuf rek, sa xel day daal di dal. Du ñu mën a bari nag, Waaye moom Yàlla defoon na mu bokk ca ñooñee. Kon dañu koy ñaanal Yàlla dolli ko ay daraja ak i maqaama ak i ngërëm ak i leer ca fa mu nekk. Sëñ Xaadim Jaxate mi nga xam ne moo ko fi njëkk a wutu, moom it ko xamoon Sëñ Abdoulaye xam ne da ko duppi rek, ndax Sëñ Abdoulaye da xam, moo ko yar, moo ko toqi, te it Sëñ Abdoulaye képp la roy, royul keneen, ndax da ko doyloo muy waajuram, di sëriñam, di léppam. Am na loo xam ne Sëñ Abdoulaye def na ko ci lu am solo, mooy bari na waxtaan yoo xam ne ak njàng yoo xam ne nii Sëñ Abdoulaye moo ko deflu, te Sëñ Xaadim moom la ko doon taxawuloo, te loolu tax na ba tey mu des fi, ñëpp di ko jariñoo. Kon loolu liggéey bu am solo la. Kon yéen lii ngeen di def, da ngeen a fekk Sëñ Abdoulaye tàmbali ko ci bu yàgg, loo xam ne ëpp na 40 at booba xewagut. Kon bu ngeen jaaree ci tànk yooyee ngir bëgg loo xam ne nii day doon luy fàttali ak di soññee ak loo xam ne dafay des, kon loolu da ngeen a jaar ci yoon rek. Kon Yàlla leen ci Yàlla defal ngërëm ak ndam ak tawfeex ci barkeb Sëñ Tuubaa. Boo gisee du ma dugg ci di xàjjale, maanaam mel ne luy ber ay diggante. Boo tuddee sëñ Masamba rek, sëñ Mahmoudan dugg na ci biiram. Boo tuddee sëñ Sëtu rek, maanaam sëñ Abdoulaye dugg na ci biir. Kon na sëñ Xamsatu meloon ak sëñ Masamba rek, noonu la sëñ Mahmoudan mel ak sëñ Abdoulaye Jaxate, sëñ Mahmoudan mel ko sëñ Xamsatu Jaxate, sëñ Abdoulaye mel ko ak sëñ Masamba. Ndax njaboot yi lépp benn la. Boobu Tuubaa kër yu néew la, ñëpp xamante, lépp nekk genn njaboot. Loo xew ci kii day mel ne ci keneen nga la xew. Kon ñoom seen relation lu dëgër a dëgër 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 la. Maa ngi koy wax léegi, leetar boo xam ne maanaam Cheikh Moustapha da ko bind, mel ne dafa waroon dajeeg sëñ Masamba, waaye ba mu amee ngànt sëñ Amsatu la yebal, xamal ko ne ko kii day kenn la ci man, moo fi wutu sama jëmm. Waaye loolee dañ ciy déggee ne Cheikh Moustapha xam na seen diggante ba tax mu sawar lool ci mu wutu ko fa. Ndax kat xaritoo ak ànd goo xam ne nii te ba ngeen ndaw la tàmbali, loolu day dëgër dëgëraay boo xam ne nii maanaam dara du ko mën a soppi, dara du ko mën a yëngal. Rawatina nag bi ngeen bokkee pas-pas ci Sëriñ Tuubaa, mooy sëñ Xamsatu ak sëñ Masamba. Kon ñu yemale foofu kàddu yi, tey ñaan Yàlla mu defal nu ci wax ji tawfeex ak ngërëm ak ku daldiku.